Haji Moodu, bi ñu demee ba Samba Sadio bi ne suba la, da ngay dégg Samba Sadio yoor yoor la yàggul. Bi ne suba la, maam Cheikhu Amadou, xam nga nu mu def? Dafa istixaarloo ñetti mag. Kenn ki nag gis naa ñetti saabu, benn bi kenn laalu ko, benn bi tuutee si des, benn bi daa jeex takk. Mu ni bi jeex sama baay dem na, Mouhamadou Hammed ba Imaamul Mahdi dem na, bi des tuuti man la, suba ngeen may gëj a gis bu jant fenkee. Waaye bi kenn laalul, Ahmadou Ndack Seck mii la. Am ku nu ko damaa gis ginaar gu xong boof ay tuj yu wuute yu wuute. Bi mu àggale mu jekki-jekki naaw, tuuji tasaaroo, ginaar gu ñuul ñëw boofaat leen. Mun ko wax nga dëgg, ginaar gu xong gi man a suba lay dem, tuuji tasaaroo mooy su ma demee taaliba yépp ay jaaxle, ginaar gu ñuul gi mooy nit ku ñuul kii, lii alalu yàlla la, su ma ko moomoon jox ko sama njaboot, waaye alalu yàlla la, yàlla nee na Ahmadou Ndack ay borom. Keroog Samba Sadio ñu xëy xeex, muy xeex bu metti, tijaan yu bari daanu fa. Waaye bi loolu jeexee, jihaad ji pap foofaa gën a metti. Jihaad ji metti na, waaye danoo dénk maam Ama Ndak njaboot te amuñu fu ñu dëkk, amuñu fu ñu toggee, amuñu fu ñu bàyyee, kenn amu ci soxna, te moom leen ko dénk. Ñi nu dénkaani amul problème. Sa bàyyi taala nee na sàmm ak jur, bu jur gi réeree sàmm bi am problème, waaye bu sàmm bi réeree yoonu jur gi.
Dëgg la de.
Sàmm ak jur, bu jur gi réeree yoonu Sàmm am problème, waaye bu sàmm bi réeree yoonu jur gi.
sàmm bi am problème.
Maam Ahmad Ndak lanu dénk, moo war a wutal ñooñu. Moom la Oustaz Alioune Gueye doon wax naan daxaw nufusahumu min baadi ma lahumu ifsan li diinihimu, te xam ni loolu moo seero.
min baadi
Loolu doyul ba mu àgg mu ne xad saafara seexu baada Samba Sadio ila Saalum li nay li jiwaaril xëyri fii Ñooro. Bi mu jegee Samba Sadio nag, mbooloo mi topp ko, amul fu mu dëkk, mu dem dëkkub Maba Jaxu Ba, fekk fa ku ne wax Mouhamad Ba, di doomi Maba Jaxu Ba, ndax jihaad kat la comme moom. Te booba héberger un djihadiste, c'est pas du tout facile. Personne n'osait pas héberger un djihadiste. Mais comme Mouhamad Ba est un djihadiste comme lui, ma mën na ko héberger. Mu héberger ko nag moom, mu def fa ab diir, yàlla di ko woon ak leer, mooy Canaba Sekk gi daanu ko du fii. Xam nga lu tax Xaaji Moodu maam Amari Ndaak géntal dëkk, jéggali soxna,
yeewi dongo yi,
yeewi dongo yi, dénkaane yaayam, yàlla di ko fay, ñu koy fat. Kon yàlla maanuwul.
Déedéet.
Déedéet, kenn du ko fat. Mu gis leer gi, ñu naan ko saw bi la, mu wàññeeku dem Pire. Bi mu ñëwee Piru ndëri, mu toog fa ab diir, mbooloo mi commencé koo topp, ijaaba bari. Ñu ni sëñ bi yaa gis waa ji, su fi yàggee dina nungu sa mbooloo mi. Sëñ Pire woo ko ne ko sa waay te ngaa jug. Mu jug wuti jaayaan, dëkku sama maam, maam ma Paate Jaañ, ma tiitaru tuuti jihaad ji. Xam nga lu wax maam Ama Ndaga maam Cheikh, moom maam ma Paate Jaañ mooy maam monsieur le maire, ñaanal ma yàlla bu ma nelawati, ndax damaa gis ne bu nu yendoo xeex sonn, bu nu tëddee mën nañoo song. Ñu ñaanal ko 5 at gëmmul bët, day fanaanee day yendoo xeex, fanaanee wër tijaani ba asamaan set. Ba keroog bi ñu koy jam, day ronnu tijaani, benn waay jam ko, seen ñaari bali daje, waa ji ko rey moom it moo rey waaja.
Ñu reyante.
Ñu reyante ñoom ñaar, kee di yéefar, kii di jullit.
Est-ce que
Keroog bi loolu jeexee, maam Ahmadou Ndak nag dem jaayaan. Xaaji Mood bi mu agsee jaayaan amul kër. Góor gi nag daa rëy fit lool, amoo kër Xaaji Mood.
Waaw.
Pap, amoo soxna, amooy tool, di wut foo dal, ñëw buur dalal la, jox la atte, nu nooy def? Damay laaj, nga ñëw yow amoo fenn foo moom.
Nga ñëw mu jox la lépp.
Nga ñëw mu jox la lépp, dalal la, da koo séen xale yi daw, ndax booba góor gi nag daa ñàngoon ku jóge si jihaad.
Waaw.
Seen deret ju bari, songoo ba pare, yor fital, yor jaasi, xale yi tiim ko daw naan am na malaakaa ngi ñëw. Mu ne cëpp, sëñ jaayaan génn xool ko ni ko foo jóge? Mu ne ko minallaahi. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko ilallaahi. Mu ne ko yow de daa mel ni daa am looy dàq wala ñu lay dàq. Mu ne ko waaw, maa ngi dàq ngëneelul yàlla, seytaane dama dàq sa du ma dab. Mu ne ko ku jóge si yàlla jëm si yàlla du ma ko bàyyi, dama lay fat. Daal koy fat, daan ko nag yàq bi ma lay jox mooy atte ngi nii, am na fi 10 at ak nangam kenn mënu ko atte. Doomu sëñ jaayaan Moom la war a àtte sa sëñ Jaayaan na ko fa. Mu àtte ko pare ni ko sëñ Jaayaan, dëgg gu réer si penc, buur a tooñ, kenn ñemewu ko wax, sa dooma tooñ. Sëñ Jaayaan ni ko minallaahi ilallaahi ji maa ngi koy doog a gëm, yow dootoo dem.
Allahu akbar.
Sampal ko kër. Foofu la amee waate soxna. Fa leen ko joxe maam Penda Mbay, mu am si maam Ibra Penda mi juróon bàyyi si Ahmed Tidiane Khalifa. Fa leen ko joxe maam Roqee Gueye, mu am si bàyyi si Sëriñ Mouhamadou Li, mu am si maam Madické, mu jur bàyyi Sëriñ Mouhamadou Li, waajuru ñoom sëñ Asek borom ndigal ak ñoom si Ahmed Tidiane ñoom. Fa la amee waate soxna. Waaye nag heure bu xëyee day gis leer gi,